Je me suis bon, mbokki journaliste yi, nan lañ koy waxee ci wolof, journaliste?
Taskatu xabaar.
Ah, boo wax nga ree. Bon, mbokki taskatu xabaar yi bokk, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay fii ci suñu daje bi nga xam ne lu ko waral mooy weccante xalaat ci tolluwaayu réew mi. Ñuy fàttali rek di leen gërëm ci seen taxawaay, ndax bu fi presse newul woon bu libre boo xam ne ku nekk mun na ci jot, yaakaar naa ni dina am lu bari lu manqué ci sénégalais yi, nu ñuy dundee ak nu ñuy yëgee dundee seen démocratie. Waaye yéen it, ba alternance bu bees bi amee, nguur gu gees gi toog, yéen amaana mun nañu wax ni sax bokk ngeen ci njëkk a wone lan la nguur gi, lan mooy jikko nguur gi dëgg-dëgg, ndax seen ñu bari ci yéen dal nañ seen kaw, ñi ñu bëgg leen fexeel tëj ci ay wuye ko ci ay impôt, wéyale ko, jaarale ko ci ay impôt, ñeneen ñi ñu woo leen ci cybercriminalité, ba am na ñoo xam ne lul journaliste it tëj leen fi, daan leen fi ay daan yoo xam ne dara waralu ko lu muy xoxatal nit ñi, ne leen nag léegi caaxaan faaxe, nguur gu bees ñëw na te nguur gi caaxaanut. Ba loolu wéyee, ñuy waxtaan ci xew-xew yu mujj yi nga xam ne ci wàllum koom la ak wàllum loi, proposition de loi bi nga xam ne déposé naa ko Assemblée nationale keroog ak li ni mel. Ci wàllum koom gi ak tolluwaayu réew mi, gis nañu premier ministre mu jàll Assemblée nationale albu ajjuma bi wees. Waaye gannaaw ba mu jëlee kàddu wax, ku jaaxle woon, jàppoon ni Sénégal dund gi tar na, metti na, comme ni ko xale yi di waxee, dëgër na këcc fi mu toll nii, war na ragal ni que nar na gën a tar, gën a dëgër. Ndax premier ministre kat li mu waxee wax foofu mooy dinañu teg plan boo xam ne plan d'austérité lay doon, waaye moom daf ko wodd wax ji ne plan de stabilité, plan national de stabilité, ne naam dinañu woo nit ñi sax ñu waxtaan ak ñoom, woo syndicat yi woo. May fàttali nag woote boobu mu nar a woo syndicat yeeg société civile ak ñeneen, du ci coobareem, du it pour sàkku seen xalaat, ndax ñu ngi fàttali ko fii agenda 2027 2050 jaar na fi. Bañ koy tëgg ñoom am nañu seen xam-xam ñoŋ, bañ ko xoolee nee nañu version bu njëkkoon circulé bi boobee de dafa mel ni intelligence artificielle moo ko xaw a xalaat. Ñu ne déedéet, du bii, du bii, da ngeen juum, ñu koy wax dañuy caaxaan rek, waaye ñu ngi leen di indil plan bi dëgg, dinañ leen ko jébbal jam ñaajo. Ba ñëwee jam ñaajo, bañ ko jébbalee, am na ñu teewoon foofu sax nee leen la ngeen waroon njëkk a def mooy waxtaan ak askan wi. Yéen a ngi fàttaliku am na ku ko fa waxoon wax ju am solo nii li ngeen njëkkoon def mooy waxtaan ak askan wi, waxtaan ak ñi ngeen xam ne ñoom ñoo moom plan bi te war ci liggéey, mooy askanu Sénégal, expertu sénégalais yi, bala ngeen di ñuy woo di ñu ko jébbal. Man ma waxoon ni bañ ko déggee que ñoom day dañu ni nañu muñ ba 2050. Am ñu bëri ni dama leen yàpp rek, wala comme ñenn ñi dañu bëgg a critiquer rek parce que opposition lañ nekk. Waaye lu taxoon ñu wax ko, dañ ko tegoon ci ay firnde nii bala nga ñuy wax 2050 wala sax 2029, wax ñu 2024 bii yan programme ak plan d'action nga nar a taxawal, wax ñu 2025 lan nga nar a def pour tartar yi ñuy dund, jafe-jafe yi ñuy dund mu daw mu teggee ko. Waaye bu ñu wax rek 2050 te waxoo ñu diggante gi naka la ñu nar a def. Wax joojee tey mel na ni mu ngi nekk nu yoo xam ne firnde yaa ngi feeñ, ndax gis ngeen keroog wax naa ko assemblée ba ñu tegee seen budget 2025 ba nga xam ne ci seen coobare la, waxtaanuñ ci encore ak kenn, ñu voté ko sans débat, voté wuñ ko sax, dañ ko imposer ne amul vote, amul débat. Budget googu ñu ngi koy jéem a tàmbali di wéyal, ñu arrêté, ndax budget boobu mënul dem. Gis nañu ni que il faut ñu defaat beneen programme, mooy programme bu muy woote programme national de stabilité bi. Ñi nga xam ne nag ci ay weer rek changé nañ ci ñaari yoon ay programme boo xam ne du programme pour fii ak 2050, mais programme mu at gii kese. Mun ñu ba tey gis ban programme bu baax la ñuy tegal sénégalais yi, ndax sañ nañ leen wóolu bàyyi leen ñoom rek ñuy wéyal. Nee nañu Que dinañ jël ay mesures d'austérité. Dégg ngeen ci wax ci ñu tudd ci ni étudiants yi lañ leen di fay ci bourse tar na lool, bëri na lool, dinañ ko limiter. Que faw ñu wàññi dund gi, ñu wàññi subvention yi, faw ñu jël ay matuwaay ci salaire yi, faw tamit lim ak agence yi ñu laal ci. Am na ci mesure comme wàññi agence yi, d'accord nañ ci, waaye ba ñu toogee ñoom lañ ko waroon def. Waruñu woon xaar ba tey jii nii yokk agence yi wala nommer seen gars ci agence yëpp di leen fay ay salaire 5 millions, ba pare tourné ci koo xam ne boursam 30 000 la wala 25 000, dina toog ay weer bañ ko jot, ba pare ne ko yow damay wàññi say bourse wala liñ leen di fay ci bourse bëri na. Di joxe ay fonds commun ay millions, ba pare ki nga xam ne boursam rek la am pour mun a jàng, am na ñoo xam ne amuñu bourse, bàyyi nañ jàng, nga leen bourse yi dafa ëpp. Loolu wax jooju moo tax ñu ni la ñu waxoon ci agenda 2050 boobu ñu bàyyi ci xel te gën ñu bàyyi xel bu ñuy wax te di wottu di gëm lépp lu jógee ci gouvernement bi, parce que ba ñu tegee seen agenda 2050 ñëpp a tàccu, ba ñu tegee seen budget ñëpp a tàccu, tey ñu ngi ciy dellu ginnaaw. Donc ba ñuy tegal leneen dañu fexe ubbi suñuy bët, jëfandikoo suñu xel, xam lu ñuy tegal lan la doon. Waaye li ci mën a nekk, tolluwaayu réew mi tey nañu nangu ni dafa jéggi dayo, ñoom jaaxal na leen, ub na seen xel. Waaye nag am nañ ci responsabilité ginnaaw at a ngi nii, comme ni ma ko waxee, jëluñu mesure lu ñu waroon jël, wàññi agence yi la ñu war a wàññi, wàññi ko, wàññi seeni fonds politique ak seeni avion présidentiel ak wàññi loolu lépp, jublu nag ci liggéey takku doog a mën a wax ñeneen ñi kaay leen ñu def effort. Ndax bu ngeen seetee boru réew mi, bor biñ fi fekk ñoom naam bëri na lool, jéggi na dayo, ñun ñëpp wax nañ ko, bindoon naa ci ay article, def naa ci ay conférence de presse ak ay émission. Bor bi fi nguur bi fi jàll bàyyi, waaye ñoom ñu ngi koy yokk, naa ci ñëwaat léegi. Ba tax na lu ñuy fay weer at wii ci bor mu ngi nekk 3855 milliards, maanaam 3855 milliards. Loolu boo ko xoolee ci suñu budget 40% la. Téeméer yi ñu dépensé ci budget bi, 40 yi ci fay bor lay doon. Donc lu lay dese, 12 yi lay dese pour nga fay bor, pour nga dépenser yeneen dépense yëpp, université yeeg hôpitaux yeeg, moo tax gars yi mëntuñu dem. 3855 milliards mooy 321 milliards en moyenne par mois, te salaire dikkagul. Salaire yi weer wu ne dinañ fay lu toll ak 120 milliards. Loolu mooy lu dëppook fonction publique centrale, te agence yeeg université yeeg yeneen ñëwul. Waaw, lii moo tax gars yi ñuy woote kaay leen ñu waxtaan pour wax gars yi yor salaire yooyu nan la ñuy def. Ci wàllum bor bi, donte ne fekk nañ ko fu jéggi dayo, ñoom dafa mel ni dañu baral yokk gi. Ndax 2024 nguur gi fi newoon mu ngi xayma woon ni à peu près 2000 milliards la ñu nar a lebu. 2024 bi wees, ñoom ñu ñëw leb 4000 milliards ak 40 téeméer ak lu teg. Ren jii ñu ngi prévoir ci budget bi dañuy leb 4000 milliards ak 574, muy nekk plus de 50% des recettes budgétaires. Lu muy représenté ëpp na 100% recette budgétaire, mais plus de 50% du budget. Mais ëpp na lu ñuy dajee suñu biir réew mi yëpp ci impôt ak leneen, ëpp na 100% wu recette budgétaire yi. Ba tax na mbokk yi, gouvernement bi bu mu toogee pexe mooy ay entreprise yu bëri, ay société nationale yu bëri, gis ngeen ñu ngi fay licencier de manière massive. Gars yi boo waxee ñu ne leen amut, mais ñëpp xam nañu port licencié nañ fa lu tolloog 700 doomu aadama. Lépp xam na ni am na ay ministères licencié nañ fa ñu am ay CDI. Waaw, bu ñu licencié nañu wax ci yan condition ak ban programme ak lu tax ñu licencié. Bu boobaa tamit bu ñu ko remplacer ci seeni militant. Loolu la ñu wax. Sénégalais yi seen dund tar na lool.
Mooy lu ñuy wax coût de la vie est insupportable. Moo tax syndicat yu bëri ñu ngi commencé daj di waxtaan. Ñoom loolu jaaxal na leen. Moo tax ñu ne nañu woo ñu nit syndicat yi, jéem leen gëmloo ni situation bi lu mu laaj mooy ñun ñëpp nañ def sacrifice. Waaye sacrifice boo xam ne tam laalu leen ñi nga xam ne ñoom ñooy gagné 5 millions, laalu leen par mois, laalu leen ñi nga xam ne ñoom seen fonds commun ëpp na salaire un enseignant du supérieur, fonds commun bu ëpp salaire enseignement supérieur. Waxoo ñooñu ne ñu waxtaan ba pare, nga ne ki nga xam ne bu génnee àdduna mooy enseignant supérieur bi, bala soxnaam wala jëkkëram, borom këram di jël ci ndàmpaay bi ko yor état yoreel, mu ñu koy wax pension, jotugu ko ba tey, ndax décret ba ko waroon bi organiser yokk pension yooyu, décret boobu nee nañu dafa réer. 6 weer a ngi nii ñu koy wër. Dégg ngeen ministre bi ci weranteeg ay syndicat ci décret bu réer. Nga xam ne décret bu fekkee ni d'accord nañ ci anam yi nga xam ne ak la ca nekk, xanaa mu ngi ci ordinateur yi, imprimé waat rek signé. Waaye li tax ñu réeral ko mooy amuñu koppar bu ñu fayee nii, dañuy yéexal régler solution boobu, comme ni ñuy tardele bourse étudiants yi pour di xaar ba ñu amee koppar mun a fay bourse yi wala compal ñi bàyyi ñële. Mbokk yi, ma leen di laaj, ku munul gisaat décret bindaat ko, koo xam ne décret tëna la, ndax mun nga defar ministère bi wala mu ndax mun nga defar rum réew? Imprimé waat décret rek, publier ko. Bu dee loolu tëna la 6 mois, ndax mun nañ la wóolu pour nga faj jàngoro réew yi? Loolu xam nañu jëf jooju dafa làmb njublang. Waaye njublang bu gën a rëy mu ngi ci beneen dossier bi may waaj a wax, muy mbirum impunité bi. Ndax dégg ngeen, xam ngeen ni impunité bi, mbirum abrogation loi d'amnistie. Xam ngeen ni abrogation loi d'amnistie demande nationale la. Ñu ngi doon séentu que nguur gi bees gi ñëw def ko ci ni mu gën a gaawee. Gannaaw ba ñu xaaree ab app te gisuñu ñu yëngu ci, ñu jël suñu responsabilité, ndax ñun dañu fal en tant que coalition Sénégal kese, mu bokk suñu programme législature. Ñu ne woon bu ñu demee Assemblée nationale dinañ jël matuwaay pour ñu abroger loi d'amnistie bi, ndax amnistie bi nga xam ne day effacer li fi jaaroon, am ñu ci boomu, am ñu ci loru, xamuñu lu leen dal, xamuñu ñu leen ko def, amaana ñu ngi dajeek ñoom guddeeg bëccëg te ñoom baale wuñu, ñu bëgg leen imposer baal ngoo xam ne ñoom mënuñu ko fàtte ba abadan. Loolu du dëgg, du yoon. Te gis nañu ba ñu déposer loi d'amnistie, proposition d'amnistie d'abrogation boobu, Sénégalais yu bëri dañ ci ànd d'accord ci. Lu ñu jaaxal kay mooy lu tax Pastef di indi ay tànk bukki ci biir. Dañu njëkk a wax ni ñoom loi d'amnistie bi man awma droit déposer, wax jooju duma ci wax. Ñu dem xam ne loolu mënul wéy, ndax sénégalais yi seen bopp ñoo leen tontu. Kuy wax ak journaliste sax, journaliste laaj la ni la waaw, mais lu tax nga bëgg ko dénier droit en tant que député mu déposer? Ñu xam ne loolu doxut, ñu ne nañu soppi tànk. Ajjuma ji ñu wees, jour bu premier ministre di ñëw assemblée, ñu ngi doon lay ci rajo yi di naan ñoom jotoon nañu déposer ñaari proposition de loi laata may déposer. Lii seen problème mooy man proposition ba ma def, def ma ci benn abrogation bi, c'est total, maanaam def ma ci benn dérogation, may ñu kenn pour mu mun a rëcc ci li mu def ak sa tolluwaay ak sa doy nu mu mel ak koo munta doon. Defuñu ci benn dérogation pour yow mii mun nga rëcc ci abrogation boobu. Abrogation bi day total. Mais ñoom daf ci bëgg, daf ci am ñoo xam ne dañu bëgg ñooñu ñu bañ leen laal. Loolu mooy wax ji. Ba ñu ñëwee nguur nag, ba ñu nekkee opposition, ñu ngi doon négocier ku suivre Assemblée nationale. Amoon na ay négociation yu indi loi d'amnistie, mais am na ay négociation it yi nga xam ne ba ñuy bind sax nañu génne ñii, est-ce que force de défense et de sécurité bokk na ci? Ba tey problème yooyu la ñu am ba tey jii nii, moo tax mënuñu ko bind.
Waaye comme xas naa bind te la ma bind arrangé wu leen, dañu bëgg rocci la ma bind, dugal ñoom la ñu bind, dugal ñoom leneen lu leen arrangé. Ñu ngi leen di seetaan nag, moo taxoon ñu war a toog waxtaan ak sénégalais, ñu xam yëg li xew. Mbokk yi, ñu ngi ci réew mu doy waar, ndax xam ngeen ni bala ñuy wax amnistie, bala justice di jël dossier bi en main, ndax jëlagu ko en main, am na ñoo xam ne tàmbale woon nañ leen jox ay ndàmpaay, te ndàmpaay yooyu naruñu ko woon yëg. Bu fekkente woon dafa am ci ñoom ñu yaakaar ni waroon nañ jot wala lu ñu jot néew na, ñu wax ko ci kaw. Loolu déjà rek yëfu tappale la, parce que alalu réew mi, alalu askan wi, du ngeen ci jël di ci cëral ay nit, di leen ci jox, fekk tegu leen ko ci dans la transparence, mooy ñëpp mu leer, ñëpp xam jël nañ ci suñu alal, jox nañ ci ay ndàmpaay, lii moo tax. Waaye dañ doon làqatu, seeni gars yi feeñal leen. Léegi nag ñu ni dañuy def 5 milliards yoo xam ne dañ koy joxe ci ndàmpaay, ci doo xam ne du justice moo ko dogal, xamuñu kuñ ko jox ndax yellool na ko wala yelloolu ko, ndax noonu la toll wala foofu la ndàmpaay mi war a toll wala déet. Te xamuñu ne am na ñeneen, ndax am na ñeneen ñu ko yellool ñoo xam ne joxuñu leen ko. Juste ndàmpaay, justice moo ko war a àtte. Loolu tax lu ñuy def lii du dëgg, du yoon. Ñu xamee ko noonu, xam ni donc ñu décider def ci li ni mel dossier bu mel ni graaw, ñi ci def lu leen neex mën nañ def lu leen neex ci yenam yu bari yeneen. Mbokk yi, fu ñuy jeexalee taxaw seetlu la. Régime bi dafa mel ni moom dafa daanu ci ndëgg sërëxam. Dañu ñëwoon ci nguur gi di wax ni lépp luy lëndëm, lépp lu jaaduwut, lépp lu dul yoon, danañ ko dindi. Waaye li may wax ci ndàmpaay bi rek wane na ni ñoom ñu ngi ci yooyu. Dañ doon ñoom diingat ni réew mi dañ ko yor ci lëndëm, opacité. Tey ñoom, comme ni ko ndàmpaay waxee, comme ni mbirum ndàmpaay wone, comme ni ko mbirum loi de proposition de loi amnistie bi wone, ñu ngi ci ay lëndëm lëndëm yu garaaw. Dañ doon wax mbirum justice, waaye xam ngeen ni réew mi justice bu nekk amugu fi. May fàttali am na ñaari magistrat yoo xam ne at a ngi nii ñu nekkoon juge cour constitutionnel, ñu jiiñoon leen ay luubal xaalis ci mbir yu garaaw yoo xam ne dañu ne moo tax affaire Karim Wade boobee ne woon ñu àtte ci ba ma porté woon conseil constitutionnel. Ñu jiiñoon leen ni dañ leen jox alal pour ñu àtte àtte boobu, ñoom ñu porté plainte, dossier boobu ba tey mu ngi taxaw. Am na yeneen dossiers yi ni mel yoo xam ne dossier ONAS, ASER, amaana di ngeen ci ñëw parce que xam ngeen ASER, affaire ASER am na lu ci bees. Donc ñoom dañu diggoon justice, waaye justice bougégul, ma ngi fa mu newoon. Dañu ni woon dañu am ay rupture, waaye rupture bu ñu gis, ah, xanaa avion présidentiel bi de dem na, ñoom def nañu 34 voyages, président, premier ministre sax mu ngi koy utiliser. Loolu lañ fi gisugum comme rupture, waaye bu dee dañuy wax aqulaay taala, gisuguñ fi changement significatif. Donc dañuy ñaan sénégalais yi ñu gën a bàyyi xel, gën a déglu, gën a ubbi seen bët, teewlu ci lu xew ci réew mi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di xaar seen question.
Waa kay, jërëjëf. Yaakaar naa ne.